Bari lool, jumaa mubaarak, jumaa mubaarak. Am na ñoo xam ne sax duñ ci teg dara, mais ñoom ndeysaan seen contact yëpp lañ ko yónnee. Bu ñu xëyee def nañ ko mu nekk jaamu Yàlla. Yàlla nañ Yàlla defal barke boobu.
Amin, amin, amin. 7h49 minutes, ñu nar a ànd ak yow day donc tey jii ci jumaa ji. Thème bi nga xamante ni moom la ñu nar a waxtaanee kanam ci kanam mooy wàllu daara yi. Ñu fàttali ni yow sax yor nga ab daara. Gis nañ président de la République bi muy def journée des daara sax, yaa ngi fa woon, ràññeeku fa sax ci yeneen anam yoo xamante ni ñu ngi la ciy ndokkale.
Jërëjëf.
Mais ci coow li nga xamante ni moo déclenché wu ci l'affaire ni ñu ko mën a woowee mooy Khadim Mbacké ak daan yi nga xamante ne daan nañ ko ci bu yàggul, lan nga ci mën a jàngal?
Waaw, jërëjëf Chérif. Loolu day vraiment neexut a bañ a wax. Actualité la boo xam ne bu Sénat la ci ñi nga xamante ne ñooy waa daara. Maa ngi koy wax démb ak Oustaz Alioune Sall, ne ko léeg-léeg mu ñëw ñun ñu nekk système défensif ba mu ëpp, ba liñ ko war a jàngate sax duñ ko jàngate noonu. Dëgg la, am na ñoo xamante ne daara daf leen mas a déranger, loolu mënta ñàkk. Ni mu xam ni mu amee ñoo xamante ne peut-être école déranger na leen, ni mu amee ñoo xamante ne xëy na centre formation déranger na leen, loolu du problème bi. Waaye lii problème bi mooy bu ñuy tudd benn phénomène di ko tudd ci daara, te daara nekkoon place bu ñuy defaroo, day nekk loo xamante ne day déranger nit ñi, rawatina jamono ji nga xam ne école mi ngi waaj a tëj. Ñun ñi nga xam ne dañoo yor ay daara, dañuy organiser ay daara vacances, ñi ngi nekk ci ay publicité di woote di wax ne nañ ñëw ñu jàngal leen. Ñu ne ñu ah, daara ji kat, attention, dafa indi beneen tiit boo xam ne da koy def ci boppu parents yi. Ndax yi ñu jàpp ne mooy xew ci biir daara yi. Man bokkuma ci ñiy jël daara def ko wujju école, daan di wax rek ne liy xew ci daara yi mi ngi xew ci école yi. Déedéet, man dama naan liy xew mi ngi xew ci nit ñi rek, mi ngi xew ci nit ñi. Waaye barab boo xam ne nag dañoo jàpp ne barabu defarukaay la, bu fa leneen xewee day doon loo xamante ne lu jaaxal nit ñi la. Waaye Chérif, ala kulli xaal, yëfi moom yëfi doomu aadama rek la, yëfi nit la. Nit mooy def ay njuumte ca fa mu nekk, nit mooy am feebar fa mu nekk te du ko faj, nit mooy jëfandikoo la muy jëfandikoo ci barab boo xam ne waru faa jëfandikoo noonu. Jàpp naa ne modernisation de daara fi ñu ci jëm war na doon loo xamante ni jéego yu gaaw lañ ci war a dox, ba kiy jàngale doon koo xamante ni dañ koy waajal, dañ koy former ba ki muy jàngal daf koy mat bàyyi. Da nga xam ne bu ko tiimee moo xam nga jàngalekat yëpp bu man di doon, ki ngay jàngal njaboot la war a doon ci yow. Njaboot bi nga tiim nga xam da ngay boole ñaar, da nga koy bëgg waaye da nga koy yërëm, boole ci da nga koy ñeewante. Kooku doo jël lu mettee noonu di ko teg. Man sax jàpp ma ne li ci ëpp tayeef lay doon, waaye xëy na muy tawat, muy mu nekk feebar, parce que ñun dañuy banaliser feebar naan vice nangam, nga xam ne dañuy jàpp ne sax waa ji moo ko tayal boppam, te fekk am na ci yoo xam ne bu nekkee vice yooyu feebar la ci nit ki. Doonut loo xam ne tayeefam la wala dara. Du jëmmi daara moo am problème, du alxuraan moo am problème, waaye ñun nit ñi ñoo am problème. Nit ñi ne ci biir nit ñi, nit ñooñu mën nañoo am problème ci jëflante. Moo tax kiy jàng si dafa am nu mu war a soloo. Gis nga, jàngalekat bi am na nu mu war a comporté woo ki muy jàngal, ki ñuy jàngal am na nu mu war a comporté woo ki koy jàngal. Diggante yooyu bu amee rek dana am benn barrage boo xam ne dana dox seen diggante ba nga xamante ne yi war a yàq yépp wala mu war a indi phénomène yu mel nii du am ci penc bi.
7h52 minutes. Oustaz, man tey jii bu ma déggee li xew ci mbir moomu ak yeneen yi nga xamante ni sax ñu ngi koy dégg tey jii, yow nga nekk koo xamante ni da nga yor daara, vacances yi di ñëw, su ma bëggee yóbbu sama doom ngir dalal ma, dalal sama xel, lan nga ma mën a wax?
Waaw, xam naa xool gi da ciy baax. Xam naa buñ ko mënoon moom, séparation yi ñuy wax ci daara ji lay gën a lay gënee. Maanaam góor ca góor ña, jigéen ñi ci jigéen ñi. Ñun ci suñu daara ak daara yu baree bari léegi dañuy góorgóorlu ba nga xam ne sax góor ñi duñ jàngal jigéen. Buñ ko mënee itam daara joo xam ne ay góor kese lay jël, wala daara joo xam ne ay jigéen kese lay jël. Pourtant lii mi ngi am, waaye léeg-léeg nga taal fii ci réseaux sociaux yi gis ne xale bu góor lañ sàkku. Góor ci boppam moom la moroomu góoram sàkku. Gis nga Chérif, société bu feebar, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bu feebaree fépp fépp lay baxee. Ruq bu ne day am ay mbir yu am foofu. Moo tax waajur nay waxtaan ak doomam, tàmbalee ko ci xale bi ci boppam, nga yar ko, xamal ko, teel koo informé, mu teel a moytu. Jàngalekat bi itam bu bëggee mucc ci loolu, moom itam am na foo xam ne bu mu fa àgg ak ñi nga xamante ne nii ñoom lay jàngal. Par exemple ñun ci suñ daara boo ñëwee danañ am nañ ay jigéen, am nañ ay góor, mais fexe nañ telle sorte que jéem leen a séparer maximum ba du ñu bokk, du doon lekkandoo, du doon bokkandoo toog, du doon bokkandoo nangam, doon bokkandoo nangam. Li ci des nag moom donc vigilance lay laaj, ak itam waajur wi xam ne rek société bu toll fii daal moom, muy fii muy bitim réew, Benn yàqu-yàqu la boo xamante ne mondialisation tàmbali na ko indi. Yoo daanu dégg moom ngay dégg. Mooy bari, mooy bari, mooy bari ba tiitloo ñëpp. Loolu jaadu na ñu teg ci loxo bu baax a baax, te état itam gën a xulli ay bëtam ci li nga xamante ni mooy daara ak fonctionnement.
Modernisation bi, jéego yi ñu ci jot a teg doy na wala?
Déedéet, modernisation bi, théorie bi moo ëppagun pratique bi. Waaw, modernisation de daara, xam nga dafa compliqué, parce que daara ci secteur yi gën a naqaree organiser la bokk. Ndax dafa am ñaari xeeti daara: daara boo xam ne daara cosaan la, ñu ko wax daara yelwaan, ak daara yoo xam ne daara internat la. Ak daara joo xam ne man mi ubbi daara ba léegi, su ma neexoon tey jii sa buntu fii ma jël fi kër gu àggut, dajale samay doom, nga toog ne damay jàngale.
Ne am naa.
Waaw, waaye ndax Mbàkke si la muy ubbi daara war naa ubbi daara moom? Ndax sëriñ daara yi ñoo ko saytu ba xam ne kii mën naa jàngale alxuraan? Ndax état bu normal war naa mën a may nit mu jër kër rek dajale fa lu mat nangami xale nekk ak ñoom, kenn xamul moom mooy kan? Mën naa am sax jógewut ci réew mi. Am na xale yu jógewut ci réew mi, seeni sëriñ daara jógewuñ ci réew mi. Am xale yoo xam ne bu ñu xëyee dañuy génn dem ci mbedd mi ba ngoon jot.
Ay étranger yoo xamante
ay étranger ñoo xam ne ñu ngi ñëw fii ci réew mi ànd ak seeni donga, jóge yeneen réew, ñëw nekk fii ci réew mi, parce que Sénégal moom maanaam yalwaan daf fee dox. Mbiru daara itam daf fee dox, parce que kenn da ko dut contrôler, te am na mit bu ci nekk boo xamante ne ñun ñi ci nekk, benn table boo xamante ne buñ ko laalee ñun ñëppay tëbandoo. Xëy na tëbandoo gi mooy olof day wax ne ku sa wujju di sëlëm doo set. Am na koo xam ne bu la gënte jag ba noppi ñëw bëgg laa jagal, da ngay am problème. Mais état bu organisé moom war nañoo mën a jël mbir moomu teg ko ci saytu goo xamante ne nii rëng-rëng yooyu ci am yëpp dootu ci amati.
7h55, Pape Cheikh Sylla, ñu ngi lay nuyu, Pape Cheikh.
Maa lay nuyu di beral loxo sama doom baay.
Maa ngi lay fay, sama waa ji, maa ngi lay nuyu.
Naka mu?
Waaye maa ngi nii.
Waaw, daara ji moom amati na graine boo xamante ne mu ngi noonu daal.
Dëgg la.
Ñu lay ziar bu wér.
Naanu ko zalika, am nañ mbégte di ànd ak yow ci la matinale ci Evenprod Média, 7h56. Xanaa ñu dem ci li nga xamante ni moom la yéenekaay xëye tey. Coowal ASER bi nag, ñu fàttali ni mi ngi am ba léegi. Li comme ni ko wax, njaw di desi bu xam Def naa baat bi leer na.
bi. Waaw. Comme ça waaye xëy si na.
Comme ça xëy si
na. Comme ça xëy si na, dañ ko bàyyi mu lijjanti ko. Njaw def na waxam bi.
Njaw def na xam bi, voilà.
Njaw def na waxam bi.
Waaw, kon
donc ñu dem ci li yéenekaay xëyee tey.